Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ànd ak yéen ci télévision Futurs Médias, di wax rek ni mbégte la ñuy àndal àjjuma bu jot. Tàkkusaan jotati na, li ñu def mooy bégal leen, ndax loolu moo ñu fi tax a taxaw. Nuyoon teeg ñi ci nekk Sénégal ak ñi ñuy seetaan ca bitim réew. Doorati nañ ko nag ci kattanu borom bi. Seetu bi tey la àjjuma, nuyoonte na ak yow dërëm.
Fay naa la sama mag, ni la di nuyu képp ki nga xamante ni mu ngi seetaan seetu bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna. Ñu ngi lay fekk fa nga toog, nuyu la, di la nuyu nuyoo bool, di la wax ne nag fii la lépp leere te fii la ñuy niite lépp muy seetu bi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Kon nag mu mel ni télévision Futurs Médias ñëpp a ko bokk, di wax rek ni ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, bu leen fàtte les clés du bonheur bi nga xamante ne groupe Futurs Médias ñoo leen ko andil, ngeen war a mën a gagné nag 300 000 francs par jour, mu nekk 25 millions de francs CFA yoo xam ne dañ leen ko jagleel yéen ñi ñuy seetaan, yéen ñi ñuy déglu, waaye yéen tam yéen ñi ñuy liir ci l'Observateur. Bu ñu paree foofu dërëm, yaakaar naa ni am na scooter boo xamante ne dañ koy gagné semaine bu nekk.
Baa la wax li.
Des na tamit li nga xamante ni mooy oto bu yanji boobu di Peugeot 3008 bi crossover.
Aha, afro ñëpp li ñëpp bëgg.
Waaye tamit appartement bi, kër gi nga xamante ni moom la moo tax a jóg àdduna yépp.
Eh,
Di wax rek ni yéen a ngi ñuy seetaan, envoyé leen clé rek au 26 444 628 23 20. Émission seetu bi di sant gërëm ñëpp ñi nga xamante ni bis bu nekk dañ ciy jàpp ndax mu gën a jaar yoon. Yaakaar naa ne bu ñuy sant di gërëm tailleur yi duñ ci taxaw, du ñuy sant di gërëm ñi nga xamante ne ñooy les coiffeuses, coiffeurs yi, duñu ci yam dërëm.
déedéet,
Du ñuy sant waa Sénégal, bitim réew tamit duñu ci yam.
dëgg la. Waaw, ñaatam ñu ñi nga xamante ne ñoo doon déglu morceau ba yépp te yëg ci seen bopp rek, nañu xam ne Pape Diouf fa ngi yëngal jamono.
Dëgg la.
Te nag maa ngi koy may madame Ndour Kumba, madame Ndour yaay Moussa, di ko bégal bu baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Asu Mbay ca unité 18 tamit fàttewuñu la, ndax nee na daf lay béggee.
Kenn fàttewu la. Ndeysaan.
Barki démb dañ fa jaar maak Adja, mu ne daf lay béggee yow ñaatam. Nee na nag li ñuy sañse moo des ci Sénégal, te loolu la wax.
Déedéet. Wax ko ñu ngi jéem rek.
Ma ne ko nag dañuy jéem, ndax sama mag bu uppee fii ma uppee fii day neex. Te nag nee nañ feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya, te ndey nguy njaay jàpp te bàyyiwut, moo defar ba mu baax.
Gaa yi ci jàpp. Loolu am na. Waaw. Dëgg la.
Lamine ni ko dooma ko dàq Abline Couture, comme tey fii tey la tey te suba la nettali bi.
Dëgg la. Dëgg la. Kon gaa yi dinañ ko liir ci seen baawu écran. Yaakaar naa ne bu dul woon ak ñoom dina metti lool. Sant gërëm tamit waa HLM 5. Xam nga ni foofu la mbir yi gën a jaxasoo.
Dëgg la. Eh, laay laay la
Ba ma fa demee démb damaa kontaan ndax jigéen ñi daan seen doole toog, ñii nga ca weya, ñii nga ca bopp ya, ñii nga ca tànk ya, ñoom ñëpp waa ñoom xad yi, bu ma limee damay juum, ñoom ñëpp dañ leen di sant gërëm leen.
billaay jaaraama ñoom tedd rek la ñuy dund.
Waaye nag sant également képp koo xamante ne yaa ngi bitim réew, foo mën di nekk, di wax ni téléphone bi ñu ngi ko def ci seen écran, mën ngeen a jokkoo ak ñun. Suñu invité day dugg léegi ndax yàpp nag, yàpp bu seddee soof, loolu la ñuy wax.
Waaw, yàpp bu seddee soof, yàpp nag bu seddee soof ndéem dañ koy lekk.
Waaw. Waaw.
Déggal li
Léegi dañ koy lekk. Léegi kon nañ ko defee noonu rek, nga dugalal ñu suñu invité clipam, en attendant ñu installé ko mu dugg toog.
ñu yool cam
Ma nuyoon teeg Ongle Vira bu baax, di sant Khady ak Fifi.
di ndaanaan cam jëlal ami bintaa nga ca wet ga di xoos ba mu dëgër.
Waaw, ñoom nii rek la ñu def, jamal ma ko def ko rouge, def ci doore. Dañu war a bàyyi yi ñuy def, xam nga gaa yi tam, ah, bu kii jàppee fii, kii jàpp fii, day metti.
Cam déggal loolu. Mais noonu la, parce que dañ ne seetu bi ñun ñoo war a leeral lépp loo xam ne day taaral jigéen, ñun ñoo war a wone lépp la nga xamante ni day tax jigéen dooleem ci biir këram yokku.
Dëgg la. Waaw. Te ci loolu doguma la de.
Madame Ndour, yàlla bu jeeg tooge sa place. Kumba Sarr jël yaag sama fans club boobu.
Doguma la, waaye ñuy woo képp koo xam ne da ngay jaay, képp koo xamante ne da ngay am sa yu baax, rawatina yi jëm ci jigéen ñi.
Waaw, teg ko ci taabal ji
Table jaa ngi nii, yi ñu fi yoroon yëpp jeex na. Mën ngeen a ñëw dugg si nag, indil ñu seeni bagage, dañ ciy kontaan lool.
pour yéen la. Dëgg la.
Moussa Diouf nañu dal rek, ñu daal di dellu si léegi léegi.
Eh, loolu dina neex de.
Ayca.
Comme jëlal Judofilia moom loolu sama patron boobu nga xamante ne yàqul kër gi.
Ayca. Dëgg la.
Cam oh jëlal.
Gënu lu ma man ñu nangu la samay loxo, waaye miriwuma la wuy taaru jigéen sëy la. Ma chérie, benn mes la woon ma daldi ko seeti ma fala fekk ndi jaayam mu ni ma: Moussa, man dama la soxla woon. Bu ma ba ma ñëw ni ma ami may nan ko, may nan ko, waaw waaw, ndeysaan ki may nan ko, waaw. Yow chérie, bésu aljuma bi metti woon na loolo, waaye lu metti de moom yàggul, aduna tëddee noono. Yow sama jigéena, gis naa ni yow amoo dara, waaye ñàkkuloo ndax yaa ngi sa fulaak sa jom ak sa fayda.
Yow ma siri boy fonkal sa sëy bi ca mel ni Xadi Mbaay mi doomu yaayu Binta Mbaay.
Sargalati leen ànd ak yéen ci seen émission seetu bi di wax ni rek bis bu ñuy ñëw du ñu ànd ñun dong, dañuy am koo xamante ni dañuy accompagner ci biir rek ngir dab seen bànneex yéen ñëpp rek àndandoo ak yéen di wax rek ni Sénégal, bitim réew, écran bi mi ngi nii, maanaam li nga xamante ne mooy numéro yi ñu ko ciy affiché bu baax a baax. Képp koo xamante ni yaa ngi ñu seetaan sa xol neex, yëgal ni loolu rek lañ ciy wut. Dërëm dafa mel ni suñu invité yegsi na.
Invité bi yegsi na te kenn dootu ko présenté mu ndaanaan ci biir ndaanaan yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndaanaan loo wax?
Ayca.
Waaw, di gërëm waa TFM rek.
Dégg loolu ndaanaan
Dëgg la.
Rawatina sunu patron Youssou ma jigéen nga xamante ci moom la ñuy roote.
nuyool yuuxu ca kaw. Cam.
Di fekk sama jigéen nag nga xam maa moom danoo yàgg.
Ousmane Ndour jëlal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mu doon ku baax ku yàgg bëgg liggéeyam, respecté boppam.
Dëgg la, jërëjëf.
Jam faama mbete yaaya booy war sa nawle lu ñaaw la.
Jam
Bilay jam faama mbete yaaya booy war sa nawle lu ñaaw la.
Fama mbete
Waaw, war sa nawle danga naan lépp ngi ci biir, waaye xamee la ngi ci biir, jibi kana ngi ci biir, ndaan yaaya ngi ci biir, jibi kana ngi ci biir, ndaan yaaya ngi ci biir.
dox daje, dox daje, dox daje, dox daje, dox daje, daje.
Bàyyi Mansoor bàyyi Yaasino xol yaa nga gisee jam faam.
Ñaa
Bilaay lépp ngi ci biir, ndaan yaaya ngi ci biir, jibi kana ngi ci biir.
dox daje,
Borom kata duma tay di la jiino bàyyi Mansoor mu ndaw la faama mete yaaya booy. Mbay xaloog ma siin jonga may kat di ñëw sa kër maam ne si la mi nooy jeng laay bëgg a way.
Dëgg la.
Yaay Aminata Cam nañu way sa yaay ajaratu maram ay daraay sa maam Xadijatu Mbaay yaay Xadi mu ndaw doxu daaje lépp ngi ci biir.
Dëgg la.
dox daje,
Waaw, lépp ngi ci biir.
daje.
Ismaila la nga du la ci kooke no suba niira de sango yow Faatu Kine mani safa ma dimbiya waale bana.
Waaw waaw.
Baña
Cendela mbir kilaan cendela cendela mbir kilaan cendela jibe kan seeri ndang njaay la mbir kilaan bilaay jibi kan seeri ndang njaay mani ci kooke nomi yaay yaayi Mansoor mani Faatu Kine cendela mbir kilaan cendela
Waaw waaw.
cendela mbir gilaan
siri Lamin Jeng Xadi cendela mbir kilaan. Ah, nuyoo baa ngoog
waaw waaw ndaanaan waaw
Nuyoo bi neex nañu te yaakaar naa ne neex na waa Sénégal. Moussa Diouf kenn dootu ko présenté, wax téléspectateurs yi rek ni génn na albumam, muy son premier album, bàyyiwul jàpp ci nekk ci artistes yi ñu koy gis ci ginnaaw Salam Diallo, waaye tamit muy def ay prestations yu am solo, ay cosaan, ngoyaan, ay soirée yoo xam te ne gars yi dañ
bilaay walaay
ca Madison tous les dimanches.
ko fay fekk ca Madison, mu daal di fees del, ñëpp ñëw, ay soppeem ak am di jàmm.
ndeysaan
Tey nag dërëm mu ñëw indil ñu benn album bu bees boo xamante ne génnagul.
wallaay dëgg la kenn dajjeegul ci paquet.
Waaw,
Waaw.
Ah Moussa nag ndaanaan la.
dëgg la.
Te boo nee ndaanaan bu ku dégg li mu woy fii xam ne ndaanaan a ko woy.
Dëgg la.
Ndax bu macha allah su njollee mbaa mu mbaar mbaa mu mbëpp ñu xam ne ndaanaan woy na.
Enchaînement bi.
Te nag yemul foofu rek ndax day nekk ci làmb yi di aw ay ndaanaan.
Dëgg la.
Te ndaanaan yooyu buñ ne der ku neewul ne der doo ko def. Te kii ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Dëgg la.
Comme Moussa macha allah fi nga ko jàpp foofu la.
Dëgg la. Moussa, lépp looy waxante ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan, am na ku ñuy déglu bëgg a waxante ak ñun.
Dafa yokku baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Waaw, jàmm rek am, salaamaaleykum.
Mbokki fan fooy woote, tur bi naka la?
Jàmmalaay.
Dëgg la, ni ngi nuyoonteeg waa jàmmalaay, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man la Lamine Ablim Couture, dërëm laa doon laajte.
Dëgg la.
Ndeysaan kooku ndaanaan la ci biir ndaanaan yi moo ñaw lii ma sol.
Dëgg la, rafet na, macha allah.
Lamine ñu ngi lay dalal ci biir émission bi.
Waaw, merci. Naka Moustapha? Waaw, gis nga yow da ngaa baax.
Wallaay Diallo
Dëgg la.
Waaw, gis nga xam nga rek naka waa foofu sinon parce que
ñu ngi fii di la bége.
Ñëpp a ngi ci jàmm, nuyoonteel ak suñu invité.
seen émission bi neex na trop.
Lan ngay wax ci Moussa Diouf ak moo moom la ñu invité tey fii mu def
Voilà.
Nga ne ko invité Moussa.
nag.
Waaw, Moussa moom gis nañ ko, ñu ngi koy dégg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Oh là là, warul woon dagg.
Kooku mooy Lamine Diallo nekk foofu ca jàmmalaay di ñaw ñaw lu rafet.
Dëgg la. Am na lu solo.
Jàppale ma nag ba may raam ba léegi.
Dëgg la.
Ndax defe naa ni ba mu duggee fii ba léegi maag Lamine. Fa mu jàppoon ba tey dañut.
Dëgg la.
Di ma ñawal lu rafet nag loo xam ne macha Allah, képp ku ko dégg war ngaa xam ne Lamine rek moo jaar fii. Comme Diallo jëri Yàlla
Dëgg la. Lamine, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Moussa, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne moom nga ñu indil muy dige bor la.
Ndeysaan.
Loo ñu ci mën a wax tey?
Xam nga ñaatam. Ngañ Waalo bi maa ngi ko génne woon 2005.
Waaw.
Ba léegi nag.
Waaw.
Amoon fi ay tukki yu bari. Aw moon temps pour job cassette bi.
Dëgg la.
Waaye Yàlla def maag tikkoo mi Pam Malick Baawo. Di doomu yaay Coro Baawo ak Sira.
Waaw.
Yàlla def ñu liggéey morceau bi yàgg na.
Dëgg la.
Liggéey ko ba cassette bi pare.
Da nga ciy ñëw léegi, ñu ngi may wax dërëm ne am na ku nekk ci ligne bi.
Comme nan ko def.
Dugal ko ligne bi moom na dugg rek bala ma woo, parce que ligne bi ligne.
Allo.
Ah.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Allo.
Allo, oui.
Waaleykum maa ngi salaam. Maa ngi def seen
Ñoo ngi lay jaajëfal di la wax ni dalal jàmm ci seetu bi.
Ñoo ngi kontaan ci seen émission bi.
Billaay ndeysaan.
Jërëjëf, noo tudd, fooy wootee? Kontaan naa ci yow.
Maa ngi wootee.
Oh, dina dellu si, dina dikk. Yaa ngi woon ci album bi.
Boo dajeeg doomu aadama yi ci mbedd yi, ñu naa la booy looy xaar. Baal aw beeg nu xam nga di dégg lu nekk daal ak commentaire yi.
Dëgg la.
Ma diggoon leen ko nag, moo tax ma profité ji inspiré tudd leen ko dige bor la.
Dëgg bor la, da nga koo dund wala da nga gis ku ko dund wala da ngaa bëgg mu dañ fi?
Non. Non, dama koo dund. Parce que gëj naa génn cassette.
Waaw.
Ca liggéey ko ba mu baax, li coon doon wax way bu diglewul yeetul ay naxaate la.
Dëgg la.
CD bi nag dañ koo liggéey ak ay actualités yu doy waar. Bi ñu dawal sax mooy taaru jigéen sëy la.
Dëgg la.
Am na bàyyi laay, ku ne xam na ni bàyyi laay.
Waaw.
Bàyyi laay Seydi. Am na moo sa làmb ji làmba xew ci jamono.
Waaw.
Am na yeelaa.
Yelaa.
Ma way ci sama xarit Ela Samba. Di doomu yaayu Lamine Samba.
Lamine Samba suñu bos.
Moom laa ci way mu jàppale, moo ma boole ki ma produit muy Almaami Fay ci Hollande.
Dëgg la, dëgg la.
Ela Samba moo ma boole ak moom. Séeri Mariam Baye Babacar dëgg neexul.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na tamit ta
Waaw, sama doom xarit a ngi ci.
Ngembul bëre.
Ngembul bëre. Bëre dafa xew.
Waaw. Ak bii ban la taaru jigéen sëy, bàyyi laay, yeelaa, sama doom jàngal boo bëggee bëri xam-xam.
sama doom Jàng dañ ciy ñëw léegi, waaye bala ma cee ñëw dañ koy may rek ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi, bu dul woon ak ñoom dana metti lool. Mu mel ni ku ci mel ni Fifi, ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Mado, defar suñu kanam yi rek ba gars yi mën koo xool di kontaan.
Ba mu baax.
Am na ku bëgg a waxtaan ak ñun. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Oui, allo.
Allo, bonjour.
Waa, da ngay bonjour, da ngay wàññi télé bi, après nga déglu ñu ci sa téléphone ndax mu gën a leer. Naka nga def?
Pardon?
Allo, bonjour. Allo, allo, vous m'entendez?
Allo, Paco.
Waaw.
Vous diminuez votre poste, votre télévision.
Allo.
Bon, je vais diminuer le volume.
Dafa mel ni déggantewul ak ñun.
Kooku de xam na ma tàkkoo moomu.
Takko.
Allo.
Takko ayca bo.
Tàkko, allo.
Takko ayca.
Kooku di ma woo du Ousmane Ndour?
D'accord, bonjour.
Allo.
Allô?
Kooku Ousmane?
C'est Aliou depuis le Niger.
Oh ami, kooku sama xarit la.
Alioune.
Alioune, ana waa Niger?
Nigéria.
Waaw, kooku mooy représenté jeune Niger yëpp.
Dëgg la.
Gouvernement Nigéria fii la ko yebal saa su ne.
Dëgg la.
Muy sama xarit.
Ouais,
Alioune.
Baax.
Alioune, vous allez bien?
Ouais, c'est pour vous encourager, vous féliciter.
Yuuxu ndax mu dégg la.
Ça fait plaisir, Alioune.
On vous suit depuis Niamey.
Merci.
D'accord, vous nous suivez, la télévision, elle est claire?
Oui, bien sûr.
Ok, d'accord. Vous adorez notre programme?
Très bien.
Pardon?
Vous adorez le programme? Vous connaissez des personnes au Sénégal? Vous pouvez faire passer vos dédicaces, ça nous fera plaisir également.
Écoute, j'ai dit, je pense à ce que je vois en face et puis
Première si man sama xarit la.
Alioune?
Sour.
Alioune dafa mel ni dem na, mais nag am nañ mbégte bu baax a baax jokkoo ak moom, di nuyu waa Niger yépp ak représentant yi nga xamante ne ñoo nekk fii comme ni nga ko waxee.
Ambassadeur La nuñ koy waxee ambassadeur bi représenté jeunesse yi wax ko.
Waa dërëm ba ñu jàng
Defal ndànk rek, man ma jàng ba dee nga naan la.
Ban classe nga bàyyi?
Man ak ma
Noo ko waxee baax na, nu mu ko waxee noonu la. Nu mu ko waxee rek noonu la.
Def leen ndànk, du Moussa Younous. Gis nga ba ñu yóbbee gars yi Claudel, man campus leen ma yóbbu ndax aay.
Dëgg la.
Barke Rasul laay, ki sama xarit la.
Waaw.
On est des amis.
Dëgg la.
Te ambassadeur la.
Niger Nigériens yi, Nigériens yi nga xamante ne
Ki la doon woo léegi.
Moom xamal tax
ñu ngi Sénégal yëpp actuellement dañu seetaan, ñu ngi leen koy may ak ñi nga xamante ne ñoo fi représenté les jeunes Nigériens fii nag, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy bégalee bu baax a baax.
Ñoo ngi bëgg ci ñoom. Ndeysaan.
si
Nan naa wax léegi ni dama koy may waa kër, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir salle de maquillage bi, waaye tamit personnel Groupe Futurs Médias yëpp. Su ma limee damay juum. Dellu di leen fàttali rek les clés du bonheur, gars yi bañ koo fàtte benn yoon. Envoyé leen clé au 26 444, nga gagné neexal yi nga xamante ne moo fi ne. Moussa, lépp loo fi tëgg nag ñu may ko rek ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Cam.
waay
Dama lay bàyyi nga duggaat ak ñun fenn rek génn.
Waa Ousmane Ndour ca jàmmalaay
Dëgg la,
di ko may sama xarit Lamine Samba,
kër ñoom Mbay Njaay jëlal.
Lamine Samba, dëgg
doomu
HLM Grand Médine
la.
yaay El Hadj Samba.
jëlal yaa ko moom.
Ñoom parce que dëgg neexul. El Hadj
Dëgg neexul.
Dëggantaan a neex.
Samba moo ma boole ki ma produit. Mais xoolal 5 ans nga toog ko génn woo cassette. Koo dajal mu naa la looy xaar.
Dafa metti.
Aw dëkk bi amatul producteur.
Dëgg la.
Talla Diagne mi fi noonu ci déggatu.
Dëgg la.
Yàlla def Lamine Samba boole maag Almaami Fay mu produit ma.
Am na ku nekk ci ligne bi, baal ma, li ngay wax am na solo waaye dinañ ci ñëwaat.
Ah si.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Dërëm nuyoonteel ak moom.
Ah, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam. Jàmm rek, alhamdulilah.
Ñu ngi lay dalal ci seetu bi.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Alhamdulilah. Waaw, ma daa am ku ma doon laaj pour bëgg koo jot moom ci mënuma koo jot, Basel.
Kan?
Basel, Besel, waaw, Besel dina fi nekk mardi.
Waaw, waaw.
Waaw, mardi en direct fii ñuy taxaw, moom moo fi taxaw ngir def ak yéen émission seetu bi talaata bu jot.
Sak talaata. Talaata bu nekk.
Oh là là, mi ngi coupé rek, mais sama gars yi dugg si leen, yéen a moom émission bi.
Mais noonu la liñ bee saturé gaa yi.
Moussa, li nga doon wax am na solo.
Waaw.
Ñaan gu nangu sonal borom te gaa yi defe naa ne ñooy buuxante.
Dëgg la, Moussa.
Dërëm.
Fatou Gueye lu na ma ni mu ngi ci biir madame Calista ak madame Fall, ñooñu nga xam ne ñoo ñuy tëddal, ñoo ñuy ibbi.
Elas
Ñu ngi ci yoon bi.
Dëgg la, waaw, mu am solo.
Samba jàpp ci CD bi bu baax. Ba yàlla def na pare na. Dañuy xaar rek benn kii bu ndaw rek. Waaw, wane leen ko, wane leen kii.
Mu génn. Waaw, jëlal ñoom
Kii nag bu ngeen ko xoolee, xool leen ko bu baax.
Ñu fa ñoo ko baax.
kolo kolo, jëlal ma ko, ndax ñun xam nañ la ca bu njëkk ba, moo tax bu bii dañ koy génne ba gaa yépp gis ko.
Gis ngeen damaa toog ferankulaay di werd. Waaw ci la bëgg naa ne bu
Ndeysaan.
Waaw,
génne yéen ñëpp mi ngi nii dige bor la feeñ na.
dige bor la, feeñ na.
Du ay naxaate, vérité baa ngi nii mi di ko ànd ki Banjul la.
Dëgg la,
Ay morceaux yi am importance, bëgg naa bu génnee ngeen jënd ko découvrir Moussa Diouf. Ñi ma daan damaa sonn, ñi ma daan dajal naa ma looy xaar ak cassette baa ngi nii CD bi.
rawatina nag. Waaw,
Ñoom it lu ñuy xaar bokk.
Ah?
léegi ñoo ci des.
Am na fi nit ñoo xam ni seen làmmiñ a neex ba lu ñu wax nga gëm.
Dëgg la.
Moytul ma nit ñooñee, waaw, yenn saa yi mënu wax nga gëm leen.
Am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ neex ba lu ñu wax Abibatu nit ñooñee daal yenn saa yi ñu wax nga
Waaw waaw. Ah, bëgg naa coro baawo, doomi yaay sira baawo, bokkum yaayum aja baawo, man daal kontaan naa waaw.
Dëgg la.
Am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ neex ba lu ñu wax
Yow Ndaang Njaay
Man ñooñe.
wool ma xadiloo borom ndaa.
kan jallo jeeri
Dëgg la.
ala ji Mansour kan la ni woowe sa baay yow jibi kan yaay Yaasin yaay la ni woowe sa yaay yaa di bàyyi Mansour di séeri Ndaang Njaay Alaaji Abdoulaye Njaay la ni woowe baay ba.
Waaw waaw.
Man de ba ma ñëwee kata danga maa yóbbu teral ma.
Dëgg la.
Wol man Ndaang Njaay man daal kontaan naa Njaay.
Am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ
Góor a gay moo di siri jaalo
Waaw waaw.
Man ñooñe.
sira xuja déggal ndaamoo xadiloo kontaan na.
danga naan góor a gay faatu moray sa yaay Alaaji gay sa baay yaa di siri jaal moom me Yaasin jaal doomi yaay ceet ndooy waaw am na
Am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ neex ba lu ñu wax Abibatu nit ñooñee daal yenn saa yi ñu wax
gaawaan seede ma man ma way ee waaw Xadijatu Mbaay yaa di siri Lamin Jeng
Dëgg la.
Lamin Jengo.
Dëgg la.
Lamino waaw waaw Jeng saala bëgg naa la. Am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ a neex ba lu ñu wax nga gëm.
Waaw waaw.
Motul ma nit ñooñee daan ñaata moo bopp la jéeri
Yenn saa yi ñu wax
Waaw waaw.
yaa jóge ba Khombole gaar man ma jóge ba Tiwaawan Njaay ñu daje jam ñaajo wute
Eh. Waaw waaw.
Waaw waaw.
si Ndakaaru Njaay fàtte woo ma fàtte woo ma la ñaata ba waaw sama jigéen baa gore doomi yaay tàkko
Lii dërëm yaay. Waaw waaw.
Dëgg la.
dërëmoo dërëmoo moytu la réer man daal kontaan naa waaw.
Ay waay.
Waaw Musa wool ma xadiloo mi
Ñoo waaw waaw.
Alelo ma ma kontaan
Way daam.
wool ma xadiloo sama jigéen waay
Eh waay. Mbeng mboor jëlal yaa ko moom.
mam sama danga naan waaye waay boo seetee coono du wàcc xolom moo di boo joo baayu umu xayri jóob waaw.
bilaay xolom woo waaw am na fi nit ñoo xam ne seen làmmiñ a neex ba lu ñu wax
Doomu yaayi ceeb ndoy ak gaawaan ak
Waaw waaw.
Abibatu nit
saal
Allah, macha Allah, parce que Moussa yëngal na réew mi.
Yëngal na réew mi. Am na ko lay am na Am na ko bëgg a wax ak ñun dërëm.
Maa la wax lii Moussa di ko may Xadiloo Mbeng. Doomu Dun Njaay Mbeng cam sama chéri.
Dërëm ne ko allo.
Jëlal allo. Allo. Waaye egsi leen.
Allo, salaamaaleykum.
Cam xam naa Moussa tax Moussa Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Allo.
Sëñ bi.
Dina dellu si waat, yaakaar naan dafa yàgg ci ligne bi. Ñu ngi jégalu bu baax ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jokkoo ak ñun.
Jibo Leyti kaay jëlal. Maam Xaate
Mbir mi xat lool, di wax ne tey ñu ngi dalal Moussa Diouf, di fàttali également seen émission seetu bi de 16h à 17h30. Bu leen ko bu ko kenn wuute ci Télévision Futurs Médias. Sargalati ki également képp koo xamante ne yaa ngi ciy jàpp teew a bàyyi.
Ndeysaan.
Di sant Yvonne Coiffure bu baax a baax a baax, nekk ca Castor Kumbis. Dama koy sant bu baax, waaye sant également ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la nekkal.
Yvonne jëlal.
Bu ñu jógee foofu, Moussa, di wax rek ni def lu baax dafa am solo, ndax yaakaar naa ni sa premier album metti woon na lool, deuxième bi tam metti na, waaye gars yi bàyyiwuñu la. Ma bëgg nga ñëw ci nit ñu baax ñi nga xamante ne dañoo jàpp teew a bàyyi rek.
Ñoo lay jàppale.
Waaw, di ci gërëm rek waa Colobane. Nga xamante ni bu ma dee tëgg Madison tous les dimanches ñoo fay fees dell.
Waaw.
Ak waa Asalem yi di ma jàppale.
Déedéet. Dëgg la.
Mais gisaguma la sama xawaare yi.
Mais soir, ah, xanaa ñëwaat.
Moo ñëw Madison nag tous les dimanches.
Ren laa ñëwagul, waaye daaw ñëw naa 2013 bi laa ñëwul, Moussa.
Léegi nag Waaw.
Dakar na doo pa bàyyi ma ma dem fenn. Mais dinaa ñëw.
Waaye am sama xarit boo xamante ni moo ma jàppale ci CD bii.
Lii wax ko ba ñëpp yëg ko.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Muy Ela Samba, wax naa ko.
Ndeysaan.
Ak Jibikat borom Qatar.
Yàlla na seen
Di footballeur bu mag, di góolu bal du ko romb.
Waxal lii.
Séeréer Ndaan Njaay.
Dégg loolu.
Non, dëgg neexul, barki démb lu jógee Qatar woo ma, ma ñëw, mu jox ma téléphone boo xamante ni damay bañ ñu agressé ma.
Bu ko laa, bu ko génne, bu ko génne.
Waaw.
Bu ko génne.
Di ci di gërëm nag Fass gi ma dëkk.
Fass, dëgg la.
Waa Asalem Fass, Colobane.
Dooleel.
Colobane ñoom kii Gaawaan Couture.
Dencal ma.
Ñoom ci Ndoy.
Wuy ma.
Ak Tiwaawan gi ma dëkk nag.
Tegal sa baaraam rek, am na ko bëgg a wax ak ñun. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, mbaa jàmm nga am?
Jàmm, maa ngi woote fii ba Italie.
Dalal jàmm ci seetu bi, kontaan nañ ci waa Italie bu baax.
Moussa wuy.
Sama waa dëkk. Allo.
Maa ngi Moussa laa bëgg a waxal.
Mi ngi nii di la dégg.
Moussa.
Waaw.
Na nga def?
Kooku?
Man ko benn fan ñoo bokkoon nag Novara bi sëñ Abdou ñëwee woon.
Eh si, wax nga dëgg.
Ñu lay delloo ziar.
Eh si.
Si hein, italien ba bene.
Waaw, tutto bene.
Ba bene, ba bene.
Ah, come stai?
Come stai? Ba bene. Bene, Grazia, grazia.
Tutto bene. Ah, fa niente dai.
Eh si hein.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaye ñu ngi ci jàmm, maa ngi koy may sama doom Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye, dëgg la.
Njaay Jaata Njaay.
Waaw, dama doon ziare Moussa, xam nga lu muy def dafa rafet, bu nekk bu ñëwee.
Yéen waa Italie yéen a ko moom.
Moussa nitu neen la.
Yéen waa Novara ak waa Bergamo, Brescia.
Moussa moom nitu neen la, fu mu dem gaa yi bëgg ko.
Soo wàccee su ñëwee ci boppam nekk comme
Billaahi bi la wax ko ca kaw, soxna si, loolu de maa la ci mën a wax lu leer.
Ci kanam ci barke Rasulullah.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, loolu rek am solo.
Waaw, ñu ngi koy delloo ziar, ñu ngi merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Dërëm, yaakaar naan loolu dafa am solo lool, ndax Moussa dafa wàcce boppam ni ko soxna si waxee noonu la nekkee. Ndaxte premier album ba boo koy xool, li tax ñu xamante maak moom, Moussa dafa génn album bi ba pare jël album bi def ko ci saagam, dem ca biir stade ba di ko jaayal boppam. Te xam nga loolu artiste bu wàcce boppam rek moo koy def. Am na ñoo xamante ne tey bu ñu génnee album, veste nañu, cravate, taxawut ku leen di jaayal.
C'est que ñaatam.
Waaw.
Ñun il faut ñu mel noonu dërëm.
Dëgg la.
Ndax Tiwaawoon na lu juddoo yaroo fa.
Ndeysaan.
Nekk taalibe.
Waaw, nekk ca daara ja nag. Kon jàkka.
Dëgg la.
Barke
Waaw.
Di profité di gërëm sunu xalifa général bi nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Rasulullah.
Ak junior di sama taalibe, di
Dëgg la.
Ñoom ñaar.
sama sëriñu baay. Sama baay di taalibeem. Ak sëriñ Bay Sy Mansour ak doomam Habib Sy, xam ñoo bokkoon daara ja.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Di gërëm waa Tiwaawoon yëpp. Italie nag damay profité di leen nuyu, ndax barki démb rek laa fa jógee.
Dégg loolu.
Dëkk la boo xamante ni ñoom dañ maa bëgg. Ñëpp a bëgg, mais ñoom dañ cee raw.
Ndeysaan.
Rawatina Modou Fall Ndiaye mi nga xamante ni moom Abdou Ndiaye dañ ànd. Bi ma ñëwee Brescia, këram laa nekk, mook Pa Fall.
Cam.
Lu ne ñu di ma ko jëndal. Jëndal may mbasin ak lu ne ak tàkko jigéenam boobu.
Dëggal lii.
Cam.
Kon Italie yéen, awma seen fay, yéen a moom CD bi bu génnee rek jënd leen ko.
Jënd leen ko. Di profité nag di nuyonte bu baax a baax ki nga xamante ne mooy soxna Asietu Si ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la nekkal.
Aca bokk. Leen ziar bu baax a baax.
Doxantu nag dem Kaolack, waa Ñaseen ñooñu, ndeysaan dañoo baax, rawatina waa kër Abdoulaye Niass. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax. Bu ma limee damay juum, te bu ma neexee def virgule rek taxaw Khombole nuyu famille ba yëpp fa laay taxaw.
Lay neex ñun nag ñu jàll dem.
Moussa.
Dem Touba Tour.
Waaw.
Bu ñu jógee Touba Tour dañ ci teg jëggu biir Baba Garage.
Waaw, Baba Garage.
Romb Baba Garage rek.
Boobu xaw al wuy ma yoon bu xonq ba.
Dugg yoon bu xonq, tali bu xonq Dëgg la.
Foofu nag la dañuy dugg ca yoon wu xonq ba. Saafonteeg doomu aadama yi.
Waaw.
Ndax foofu fa la ñu cosaanoo.
Waaw, di wax gars yi nag ni fàttewuñu leen.
Kenn fàttewuñu.
Fàttewuñu leen. Gars yi tey tableau bi la ñu gisul rek, waaye ci suba ba léegi ñu ngi di clé du bonheur. Waaw, léegi nag Moussa.
Ndax Kara Seydi Nabou tamit nee na mu ngi ñuy seetaan.
Ndeysaan Moussa, bu la neexee nga dellu rek ñu may ko waa direction commerciale yi la ñuy def li ñu kii.
Bi yi bees na. Allahumma salli.
Mais tey xoolal, xaaruñu ñu tegal ñu biyee, ñun dañoo ñëw rek commencé. Xam nga fu ma bëgg nga dugal ma fa, këru diine yi rek nag, ñëpp kontaan.
Ah.
Demal, waaw, këru diine yi.
Soxna Xadija ko njëkk a gëm ca Makka.
Ma nga nee taxaw ba ko ca kaw.
Ñaareel ba mooy Ababakarooy Mbay.
Tax am na ku lu ñu seet. Salaamaaleykum.
Sopp na bi.
Allo, aleykum salaam, ñaata?
Waaw, noo def?
Maa ngi wootoo léegi, man la Fatou Kiné Samb.
Dëgg la Fat, maa ngi sant Yàlla. Fat Kiné, noo def? Mbaye lépp jàmm?
Gabon laay wootee.
Fooy wootee?
Gabon.
Kontaan seen plateau bi.
Ndey Merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan nañu.
Gabon, Gabon. Ah, gërëm, kontaan na ci seen sañse bi, rafet na trop.
Yow lañ ko tuddee, yow lañ ko tuddee.
Merci beaucoup, merci.
Gabon ana yàpp yi neex ya.
Alaaw maami.
Gabon dem naa fa.
Mi neex na.
Moussa day woy de.
Bi aussi na yoon.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Damaa bëggoon a ñaan dédicace.
Acca.
Bu nga dédicace sama yaay maa Fatou mu ba ca Bargny.
May ko ku la neex, ayca.
Waaw, sama yaay maa Fatou mu ba ca Bargny.
Dëgg la.
Ah, sama doom soxna Mbuur.
Waaw.
Coro Samb. Ñoom Yaama Samb, famille Samb daal yi nekk Bargny.
Ñoom ñëpp daal.
Daal ay dédicace.
Kontaan nañu bu baax.
Kontaan ci waa Gabon yëpp.
Kontaan na aussi si Moussa Diouf, vraiment boo ñu ñëwee Gabon aussi def na fi lu neex lu toj moom Salam Diallo.
Moom yii lay def.
Waaw, Salaamu mu yóbboon Gabon.
Yii lay def. Kontaan nañu ci yow bu baax, merci beaucoup. Ñuy nuyu waa Gabon, di nuyu nag waa Afrique yëpp. Di dem
Ajaratu Bintu Seck borom Gabon, ban fa demee 1 million la nu may.
Bitim réew, waa teraanga rek la ñu fees.
Jigéenu Mamadou Lamine Fall, doomu yaay Fat Coro Mbaye, yaayu Salaam.
Dëgg la.
Gabon dañ koo toj de.
Da nga koo toj yow fa nga toj yow mii yi lay def. Dugganteeg ñoom rek daal di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Salam Diallo, moom it ku baax la.
Waaw.
Yaakaar naa ne tey jii Salam Diallo moom tamit dañ koy sant gërëm ko, ndaxte Moussa yow tam yaa ngi fay dëkk liggéey bu am solo. Dugal ma ci kër diine rek ñu daal di xool yëpp.
Yonen bi xaj soxna Xadija ko njëkk gëm ca Makka, ñaareel ba mooy Ababakaroy Mbay.
Baax na.
Faaruqa xarub danam kasa raxasa ko sam-sam tàbbal ca ngëm ca naan ko wooteel.
Dëgg la.
Ku rijaal fa Makka doo tooñ Omar ngir meram wullu mama faadal.
Dëgg la.
Maami taalibal xayaar gànnaar am ngeen maami yaaram. Sëriñ wulu na ay dara baax.
Waaw, baax na.
Mooy baayu ësanaar di baayu taalibu ya. Yaa ma ñaanal te yaa ma jàppale.
Ndeysaan.
Man de mënuma laa fay. Sama ma nga ni Musaa Seex na Seex Saad bu lan koy woowe.
Baax na.
Loolu dëgg la, Moussa.
Waaye bay laay moo randal géej gi jërënd ba jàmmalaay. Laay ñu naan ko laay laay. Laay Maxtaar mooy maami Ibu Siini Caw laay.
Dëgg la.
Mooy maami Sëriñ Mamour Thiaw sama xarit baa nga Malika, mooy di maami Kumba laay.
Baax na.
Waaw, ndeysaan, bàyyi laay bi loolu Dafa daw sama yaram ndax moso bi kase bi dafa am bàyyi laay.
Libaas policier jëlal ca police parcelle.
Ndeysaan.
Xaaral ma may ci nit ñi tuuti rek ci bàyyi laay bi.
Wuy ma.
Tënkal leen ko.
Yow xam nga ni mënoo fee dem ba ñëw ba dem te duggoo ci cassette bi nag. Loolu moom CD bi. Boo ci duggul woon sax dinaa la ci ñaan bala ngaa dem.
Ndeysaan.
Yaaram nga, yaaram nga.
Waaw waaw.
Modou Laay yaaram nga, laay lay bay laay ilaala. Nga yaaram nga. Ibu Sini Thiaw laay. Ibu Sini Thiaw laay sama waajaa nga yoo.
Dëgg la.
Suuf gëm naa, asamaan gëm, képp ku weddi njiin laa jël ma njiin laay lay bay laay ilaala.
Yaaram nga Amadou Lay yaaram.
Ne leen ni Ana waa Gueule Tapée Wakaam Ngor Yoff, ku fi samp taax war nga ko gërëme bàyyi laay. Naar yeeg tubaab yaa ngi jóge ba Makka ñëw di ñaan bàyyi laay. Yaaram nga, yaaram. Omar Kumba Ndoy naar bi ci Yoff laay lay bàyyi laay ilaala.
Yaaram nga.
Après ñu tëj ko.
Mamadou Lay yaaram nga. Lay bay lay
Waaw ala woo bay laay yaa baax.
Waaw waaw.
Yëpp nañ bi ci Yoff maa di yoo laay ala woo bay laay yaa baax.
Yonen bi ci yoo.
Waaw waaw.
Modou Fall Njaay, yaa di bay asameen, yaa bëgg Sëriñ Tuubaa ak waa kër ba mu jeex. Yow Modou Fall Njaay, yaa di borom Berexia.
Waaw waaw.
Yaaram nga, yaaram nga, Momar Kumba Ndoy naar bi ci Yoof laay laay bay laay laala.
Sëriñ yaram na yaram Mamadou Laay yaram
Waaw waaw. Ay bay lay la
Yéen waa Yoof ala woo bay laay yaa ka baax yonen bi ci Yoof maa di laay.
waaw waaw. Ndeysaan.
Noonu rek la Moussa duggee ci këru diine yi ñuy sargal ñépp, bu ñu limee dañuy juum.
Oh. Macha Allah.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Yoff gépp, Cambérène,
Di nuyoonteeg ñoom di wax rek ni Moussa dama ciy dugg léegi,
Mais lii ñaata la?
60,000.
ndax boo gisee lii mooy les clés du bonheur. Groupe Futurs Médias andi ko nag daal di koy jagleel téléspectateurs yi, lecteurs yi ak ñi nga xamante ni ñooy auditeurs u rajo Futurs Médias. Di wax rek ni bis bu nekk war ngaa mën a gagner 300 000 francs, mu nekk 25 millions de francs CFA yoo xam ne dañ leen koo jox.
Loolu neexati na di.
Téléphone am na ku ñuy seet dërëm, waxal ak moom ma dellu si ci li groupe Futurs Médias andi.
Eh, allo, allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi nii rek sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu ngi lay dalal fii ci suñu seetu bi nga xam ne mooy niital ku bëgg a niitu.
Pardon?
Allo sëñ bi, ñu ngi lay dégg.
Ku baax mbaa jàmm nga am? Allo.
Fan?
Waaw, ma ne da ngay wàññi télé bi, boo wàññee télé bi dañu dégloo ci sa téléphone day gën a leer ndax day am décalage.
Allo sëñ bi. Ay waay suñu xarit boobu waay.
Ñu koy fàttali téléspectateurs yi di wax di boo wootee ba jot ba ñu la allo, da ngay wàññi sa poste téléviseur. Boo ko wàññee mbir mi day gën a leer ndax boo ñuy dégloo ci téléphone bi foofa la wax ja ne. Kon nag ñuy kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo. Dellu si ba wax tey nii benn scooter chaque semaine nga mën a gagné, waaye tamit gagné benn auto Peugeot 3008 crossover.
Loolu neex na di. Eh, li ñëpp bëgg.
Waa oto bi fi ne dama ko mënta gañe.
Appartement bi gën a tee neex ndax dañ koy meubler ba mu baax.
Ndeysaan. Oh, dara du fa manqué.
Clé au 26 444.
Li jeg ji bëgg.
Waaye tamit bu la neexee nga woote téléphone ci 88 628 03 03, 628 23 23. Du ay nax ndax bis bu nekk, semaine bu ne ngeen gis ñu jox ñi nga xamante ni ñoom li ci seen wërsëg nekk. Xañ na yow bi ñuy seetaan yaa war a mën a gañe xaalis bu bees tàq bii nga xamante ni yow rek yaa ko moom. Kon nag gaaw leen gaaw, bu kenn tàyyi, du ay nax dëggantaan.
Déggal ni.
Du ay nax de, lii moom xaalis la,
Ah, ndax defe naa ne ñaatam dangay envoyé rek.
Salaamaaleykum.
lii moom du ay nax.
Ñëwaat.
Kooku dem na, dina dellu si waat. Ma bëggoon nag nga ñëw ci li nga xamante ni moom la groupe Futurs.
Ah, ñaatam
Waaw, demal.
mooy nee na niñ koy envoyé ndax sama genre gi ñu ngi toog mais xamuñu nan la ñuy def ba bokk ci lii nga xamante ni moom la réew mépp bëgg.
Aha.
Mooy clé di bu noonu da ngay def clé au 26 4 44 ci sa portable envoyé ko daal di mën a jot ci 60,000.
Waaw, dëgg la. Bu la neexee nga woote téléphone.
Bu la neexee nga woote téléphone ci 88 628 03 03.
Waaw, boo ci bëgg rek am na ku ñuy seet.
Waa yëg na yëg si.
Waaw, kon demal.
Allo,
Laasana dafay kii, dafay kii.
Oto bi ni may def ba gañe ko?
ni ngay def ba gagné ko mooy da ngay envoyé clé si 26 444.
Man dama sonn ci taxi yi.
Moo da nga koy am yow.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Oto bi nan laay def ba gañe ko rek?
Mi ngi nii envoyé clé
Téléspect dërëm.
Waaw,
au 26 4 44. Loo wax?
ba ngoon ak jàmm.
Léegi nag di fàttali téléspectateurs yi nag ni bis bu nekk rek nii lay demee, àjjuma bu ca tamit ñu leen di woo. Dërëm li nga ko expliqué nii moo ko gën a xam. Xam nga moom dafa defee da ngay gagné léegi léegi yóbbu ko tey tey tey.
Non,
Bàyyi ngay def
Ah, muy to waay waay waay.
oto bi mënuma ko gañe rek ngir Yàlla.
tey jii tey.
Damaa fàtte sama portable ci taxi yi.
Moussa mën nga koo gagné de,
Ndeysaan.
Oh,
Bu leer.
jëndal portable léegi rek envoyé.
Ay ñaata bu gañewul oto bi léegi mën naa gañe 60,000.
man oto bi
Waaw,
Loo ci yokk man am oto.
laa bëgg a gañe, bàyyi ngay def
Yo den la koy jox ñaata na envoyé clé
dërëm bu ko
clé.
4 44.
xaalis baa ngi noonu. Liñ leen mën a wax daal mooy du ay nax, coow li bëri na te lu
Li jeeg ji bëgg.
Envoyé kele ndax ngay
yëngu lu ne
Waaw.
gañ oto bi Moussa.
la ko yëngal la ko ëpp doole.
Bu guddee ma envoyé 33 clé.
Moussa, léegi ñu xaw a jeexal ndax li ñu dese ci 5 minutes lay toll. Ñu bëggoon rek nga may ñu dara bala ñoo jeexal, ñu daal di jeexale sa clip bu rafet bi nga xamante ni gars yi indil nañ ñu ko.
Déggal loolu. Bilaay ndeysaan.
Lan nga ñu mën a may tàggool ak téléspectateur yi ba pare?
Yal na la Yàlla jàppale. Wéral baat bi.
Waaw, maa ngi gërëm sama gaa yépp, rawatina sama mbokki waykat yi ne ca Côte d'Ivoire. Xadi bi moo tax ma fàttaliku muy ñoom Daam Caam.
Fàttaliku ko ndeysaan,
Ndeysaan.
Xam nga waykat di ci toog ba Côte d'Ivoire di la woo,
bijoutier ya fa nekk nag
Bilaay rëy na.
di la remercier, Daam Caam, ñoom Bas.
ñoom it. Waaw.
Nga xam ne Côte d'Ivoire ba ma fa demee ànd ak Salaam.
Waaw, ndeysaan,
Salaam moom yóbbu na ma fu ne, mënu ma
Ndeysaan jàllu
dafa
koo fay,
jéeri. Dégg naa baaxam.
ñàkk ki ñaan.
Màkk rek la la yóbboogul.
mënu ma koo fay. Bu ma Salaam moom bu ma bëggoon mu yóbbu màkk, mu yóbbu ma màkk.
Dëgg la.
Barki Rasulullah, li muy li laa la moo ko bëggoon mu yóbbu ma fa.
Moussa, xoolal.
Maa ngi koy gërëm, di gërëm Mamadou Lamine Fall rakkam ak di gërëm groupe Nokos Band yépp.
Ndeysaan.
Di ñaanal Salaam, di ñaanal sama papa ak sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay ja ca Touba di bu naa mbay maamu càmm bàttal ko ma xoli lay tiggéej yaay moo ko ma tàgg bi nag.
Demal.
Di gërëm sama baay Birane Diouf.
Waaw.
Pati set pati birum te ma jigéen maar.
Sama xarit. Dëgg la.
Ak sama waa kër ak sama njaboot ak samay doom.
Waaw.
Ak Faas gi ma dëkk.
Waaw.
Kolobaan di leen xamal nag ñaatam.
Waaw.
Di leen ñëw ma di sol tuuli dimanche xawaare ba.
Xawaare bi de, li ma lay mën a waxal mooy Ña ngay xam la fay xew lépp, ndax ñun information duñu rëcc.
Dañuy ñëw.
Nee naa la yenn saa yi mën naa sax ñëw te doo mën naa sax ñëw te doo ko yëg.
Danga naan
May ma 2 minutes, may ma 2 minutes. Mën naa ñëw sax, mën naa ñëw te doo ko yëg, ndax ñun dañuy nekk ca gannaaw te lu ñu yëg nag mu siiw. Kon nag téléspectateurs yi, dërëm nañu tàggoonteeg morceau bi nga xamante ni mooy ñëw.
Neel yow loo yëg mu siiw.
Sargal naa leen, gërëm leen. Ñun loolu mooy suñu rôle.
Neel moom Moussa man chaque jour ma ñëw te siiwut.
Information la ñuy joxe. Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma.
Non, yow da ngay ñëw.
Moussa,
Chaque jour
Mas naa la fa gis.
Suñu rôle mooy di dem di jëli information yi, di ko jox téléspectateurs yi, waaye itam di ko jox auditeurs yi.
ma damay ñëw.
Si.
Kon nag di fàttali les clés du bonheur, loolu la ñu andiloon tey. Dafa am direct bu ñu war a def, moo tax tey dañuy teel a jeexal.
Yàlla rek.
Ma bàyyi la nga tàggoo yow tamit.
Waaw Moussa, maa ngi tàggu képp koo xamante ni rek dañ la doon bégal fii ci seetu bi, di leen wax ne nag lii du suñu coobare, mais dara xëcc bu daggul dikk mbaa mu yendoo teeng.
Ak a metti. Waaw.
Ndax lu jiw a jeexul jógu fa.
Sant ñëpp.
Te waaxu gileem xajut ci pantere, te signal kenn du ko rëkk, ndax boo ko rëkkee
Boo ko rëkkee
Loolu de am na.
Lambi muus nag jinax du ca bàkku bay.
Waaw.
Boo ko rëkkee.
Ma ca Moussa, ñëwal ñu xool.
Waaw, waaye
El Hadji Samba.
Waaw.
Doomu yaayu Lamine Samba.
Am na solo. Lii non dafa metti, metti na torop.
Waaw, El Hadji Samba baax na. Waaw, doomu yaayu Lamine Samba. Aye yela ye. Danga naan almaami fay baax na, Alaaji Laasana Fay sa baay fay. Doomu yaay Papa Production, Papa Ndiak Fay, yaa di borom ñoojo, papa de bëgg naa la. Yaa di Sidi Mariama Elas baay Babakaroy Mbay aye yela ye yela bumigo. Waaw, ni jibi kan baax na, Siri Ndak Njaay man bëgg naa la. Gaawaan Couture Siri Alimatu doomi yaay sal alsama de ceeb ndooyi borom Kolobaan yow aye yela ye. Bilaay ñaatam neel góor a gay baax na, mooy séeri jaalo gay aye yela ye. Bilaay baa doolo xamul njowaan da koy joow muy jowaano.
Njaay
Dërëm ni dërëm. Waaw, El Hadji Samba doomu yaay Lamine Samba aye. Mam Samba si pionneere Njaay bas bi ci barñi géej, doomu yaay Rama Njaay, yaay ma faye sa yaay du ma tay di le jiino. Mam Samba sama rakk jaangi aye yeela ye yeela bu mi goor la. Pape Malick Ba borom dal tape. Waaw, góoru coro baawo yaay góoru sira baawo ak aja.
Demal ñëw.
Waaw, Xadijatu Mbaay baax nga, yaa di yaayu Xadija mu ndaw aye. Doomu yaay Bita Mbaay ee doomu yaay Saxiyatu Mbaay Aminata Kaama. Fii ku fi baax jigéen ñi sa yaay, fii ku fi baax jigéen ñi sa yaay. Yow ma sër déglu ma ndeysaan, ma wax la ni ni sëyee, ndax bu ëllëgee soo fa amee doomu mën a barke.